Internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee tey, ñu ngeen koy gisee, ñu ngi file ci sortie Maris. Lu doy waar nag daal di fii xew. Bis bi ngeen di gis muy tata bi dafa daal di rek këpp, comme ni fa dafa daw rek ba saaraan. Ni nga xamante ne ni nag ñoom ñoo ko jot a fekkee, li ñu wax ko rek mooy dafa am ñaari bis yoo xamante ne ni ñu ngi doon njëkkante, muy 71 bi ak bis bi. Sëñ bi de, na nga def?
Maa ngi sant baax.
Jàmm.
Maa ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Ndax mbir mi bi muy am jot nga ko fekkee?
Non, man maa ngi soog a ñëw nii sax quoi, maa ngi soog a ñëw nii quoi.
Lan ngay wax ci accident yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yi?
Affaire yi moom doy na waa trop ah, mais nag gars yi xoolal li ñuy dawal. Xam nga la soo jógee si descente di ñëw, xam nga war ngaa mën a instant bi su fekkee oto bi day daw lu bëri, war nga ko mën a téye quoi. Oui, war nga ko mën a xam a téye quoi. Mais li mu wax dëgg Yàlla métti na trop, doy na waa trop, tiis na trop. Xanaa di ñaan rek instant bi xam nga ñi si nekkoon.
Gis nañu bis tata yi tamit, njëkkante bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci kaw tali bi mooy jur yu ci des yëpp ay tuuxi duna lay def.
Waaw, xam nga gars yi ñoo war a yaraat jikkoy daal, xam nga xool ñuy dawale quoi, ndax tamit xam nga oto dafa bëri doole daal, yaa ngi dégg, te tamit doy na waar daal ok.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi file ci sortie Maris. Accident bu métti bi nga xamante ne ni rek daal dina fi am ni ki léegi léegi, ndax ki nga xamante ne ni mooy bis tata bi ngeen di seen, gis ngeen bis bi ni mu mokkee nii, ki ko gis xam ne lu doy waar la, waaye lu metti la. Bis bi nag am na kenn koo xamante ne ni jot na ci ñàkk bakkanam, gannaaw information yi nga xamante ne ni am nañu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee, benn maire boo xam ne ñàkk na ci bakkanam, mais nombre de blessés yi nag xamaguñu, ndax comme ni ngeen koy gisee, sapeur ñu ngi fi, police ñu ngi fi, ñu ngi def ñoom tamit seen liggéey, def seen kéemtulaay kàttan ba ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo si desoon am ay gaañu gaañu, ñu mën leen a sauver, yóbbu leen ci fi nga xamante ni moo di hôpital, daal di saytu li nga xamante ne ni moo di seen wérgu yaram. Ñu gis ne nag accident yi jamono yi li nga xamante ne ni mu ngi koy am ci kaw tali bi nekk na loo xamante ne ni lu bëri la, ndax bu ci yàggul rek gis ngeen accident boobu amoon ba 14 personnes daal di ci ñàkk seen bakkan. Tey aussi gis ngeen accident bi nga xamante ne ni moo am file ci sortie Maris ba am benn maire boo xamante ne ni mu ngi ci ñàkk bakkanam. Comme ni ñuy wax rek, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko fekkee, ñoom comme li ñu joxee ci ay information que rek dafa am ñaari bis tata yoo xamante ne ni dañu doon njëkkante, ci la ki nga xam ne moo def accident bi rek daal di perte contrôle, ci la daal di dal fi nga xamante ne ni moo di si biir nii. Gis ngeen moo tax ci yow loolu bi mu amee nag kenn daal di ci ñàkk bakkanam. Yéen a ngi gis comme si image yi ngeen di seetaan nii ci site bi di Wassare. Gis ngeen ñi nga xamante ne nii ñoom aussi ñoo ñëw ngir seetaan si li nga xamante ne nii moom moo fi xew, ndax dafa doon loo xam ne lu metti la, nit ki di doxi ay soxlaam wala sax di ñibbi këram, am njott bu rafet que ne dina egg ci këram. Tey nga daal di def li nga xamante ne nii moo di accident ba jaaree fa ñàkk sa bakkan, ñeneen ñi tey dem fi nga xamante ni moo di hôpital ngir mën a saytu seen wérgu yaram. Kon metti na, ñu ñaanal maire bi nga xam ne moom la ñu jotagum ne information, moom rek moom moo si ñàkk bakkanam, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne ni fi la jóge. Waaye ñi nga xam ne ñoo ci jotaguma am ay gaañu gaañu to xamaguñu nombre bi ci ñaata la toll. Ci ñaata la toll, ñu daal di wax ko ne Yàlla leen. Gis ngeen fi mu nekk nii, fi mu nekk nii dafa daal di metti, ndax li nga xamante ne nii moom moo xew doon na loo xamante ne nii lu metti la, ndax tey bu nit génnee àdduna dafay daal di metti lool. Donc lu nit wax rek dañ ko war a mën a comprendre, ndax situation yi ni mu demee moo tax koo xamante ne ni dafa jóge këram, dafa ñaanoon Yàlla delluwaat këram, mais nag Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, Yàlla bu dogalee rek ab jaam day obligé daal di ñàkk, te xam ne moom moo sàkkoon, moom moo soxla bind heure bu mu lay jël ak waxtu bu mu lay jël ak fa muy jaaralee sa jël. Kon nag ak lu mën a am nañu ko sante Yàlla rek, waaye tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax ci darxante bi nga xamante ne nii am na ci kaw tali bi, ndax ñaari bis yoo seen ñuy dàqante, ay nit a ci nekk, ay mère wala ay père de famille ñoom ñoo ci nekk, yoo xamante ni dañuy wuti wala ñu wuti bay ñibbi loo xam ne moom la ñuy suturloo. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Chauffeur bi nag, comme information bi ñu jot, moom am na ay gaañu gaañu, mais jamono yi moom jot nañu am xibaar que ne moom alhamdulilah ñàkkul bakkanam, jamono yi mu ngi hôpital. Ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, yéen a ngi gis noonu oto sapeur yi ñu ngi taxaw, police mu ngi fi, ñoom tamit ñu ngi def seen liggéey ngir mën a xool ba xam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des te am ay gaañu gaañu yu méttee métti, ñu daal di leen yóbbu. Ñu fàttali leen rek Ci information yi nga xam ne jot nañu ko ci ñi fekkee, mooy borom oto bi dafa daal di perdre li nga xam ne moo di contrôle, ndax dañu doon njëkkante ñaari bis Tata la yu doon dàqante ba kenn ki daal di def accident bu metti bi nga xamante ni kenn nit daal dina ci ñàkk bakkanam.
Wàcce leen micro yi.
Présentez-vous, madame.
Bonjour, je m'appelle le capitaine Aïssatou Keita. Je suis le commandant d'unité de la 12e compagnie d'incendie de secours de
Est-ce que vous pouvez nous faire le bilan de l'accident qui s'est produit tout à l'heure, le renversement de cette ligne 30, 30, 32?
Bon, les secours, la Brigade nationale des sapeurs-pompiers a été alertée à 12h52 minutes pour un accident de la circulation autoroute, rond-point EMG. Donc sur les lieux, on a trouvé qu'il y avait un renversement d'un bus Tata qui a occasionné 24 victimes, dont 10 blessés graves, 13 blessés légers et malheureusement on a dénombré un corps sans vie de sexe féminin.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Bon, ce qui s'est passé, il s'agit d'un dérapage d'un bus Tata. Maintenant, ce qui s'est passé réellement, comme on n'était pas sur les lieux, on ne sera pas en mesure de vous le décrire.
Les victimes ont été évacuées notamment.
Toutes les victimes ont été évacuées vers les structures sanitaires en place.
C'est bon, tu vois.
Mën nañ xam fee ni mu demee.
Man la capitaine Aïssatou Keita, man maay commandé la 12e compagnie d'incendie de secours des sapeurs-pompiers. Léegi vers 12h52 dañu alerté woon pour benn accident de la circulation rond-point EMG. Maintenant bu ñu ñëwee à 14h08 minutes, bu ñu egsee dañoo ñëw gis constaté ne que benn bus Tata moo renversé wu sur rond-point bi. Léegi nag bu ñu ko defee, ñu xayma neen ci victimes yi, am neen 24 victimes, dont 10 yoo xam ne ay blessés yu grave leen, 13 yoo xam ne ay blessés légers leen, et lu Yàlla di dogal am na kenn benn ndaw si bu ñàkk bakkanam. Léegi victime yëpp évacué ne leen si hôpitaux yi, ñu ngi en cours d'évacuation vers les hôpitaux. Instant bii nii mun nañ ne ñëpp dem nañ.
Ndax mën nañ xam soxla bi ko sooke, ndax bi ngeen ñëwee xam ngeen loolu?
Non, bu ñu ñëwee ñun dañoo jublu si suñu liggéey, maanaam jël prendre en charge victime yi. Donc lu xew, lu si xew après, enquête police bi dina ko mën a déterminer.
Ndax mën nañ xam chauffeur Tata bi?
Ah, bis.
Ban ligne la?
Non, jotuma xam ban ligne la, jotuma si bàyyi, bàyyiwuma si xel.
Ndax mën nañ xam chauffeur Tata bi, état de santé fu mu toll aussi?
Waaw, chauffeur Tata bi bokk na si victime yu ñu njëkk a évacué. Donc blessé grave la, bokk na si ñu njëkk a évacué.
Merci.
Waaw.
Merci, madame.
S'il vous plaît, selon les blessés, est-ce que vous pouvez catégoriser comment dire, leur état? S'il y a des blessés.
Si on l'a dit, on a 10 blessés graves, 13 légers et un corps sans vie.
Bi def ko visite normale, mais tata yi nga xam ne si ay tata yu màggat lan, ñun ñii di fi liggéeyee, koo ci wax ne tata bi tey visite, mu ne la bu ma ñëwee dama koy arrangé neexal jàll. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne si ci liy yàq wàllum tasa transport bi la. Ndax lii tey lii xew nii, borom oto bi fekkewu ko, mu nga tëdd këram. Yow miy chauffeur bi nag ak képp kuy chauffeur di déglu lii may wax nii ak li ngeen di vidéo nii, da nga ko war di bàyyi xel. Boo yoree oto, même bu la borom ne dama koy arrangé, yow xoolal li la nga xam ne si mooy sa arrangement ci kaw tëli bi, nga koy contrôler. Boo demee visite, ñu contrôler la ko normal. Boo duggee mën a am visite, mën a am sa kaaraange oto, mën a aar sa bopp. Man loolu laay mooy li nga xam ne si man am naa li ma koy wax, di ko wax nag sama mbokk chauffeur yi, di ko waxee képp koo xam ne si yaa ngi dugg ci oto yi, nga ciy bàyyi xel muy visite technique bi nan koy teg ci axe, muy li la di njaganjaay, li la di tata yëpp ñu mën koo teg ci axe. Buñ ñëwatee visite, ku leen ne da ngay arrangé sax, ñoom ñiy chauffeur ñi buñ ko nangu, nan dugg lu mën a paan ci oto bi, ñu dem seeni borom dépanner leen ko. Wasalaam. Carrément nag man tata bi ma.
Mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, ginnaaw nii lañ leen ko waxee tey, ñi ngeen koy gisee, ñu ngi file ci sortie Maris. Gis ngeen accident bu metti bi nga xamante ne ni moom moo fi am ni kii bi ay 13h jotee jàpp 14h. Accident bi nag, comme ni ngeen koy gisee ci image bi, bis bi ngeen di seen tata bi di 32 bi moo daal di def li nga xamante ni moo di accident. Gannaaw information yi nag, dafa doon njëkkante ak beneen bis, ci la chauffeur bi rek daal di perte li nga xam ne moo di Contrôle daal di rek saaraan fële. Ñi nga xamante ni nag ñoo ci jaate ñàkk seen bakkan, muy benn maire boo xamante ne ni moom moo ci ñàkk bakkanam. Ñi nga xamante ni am nañu ci ay gaañu gaañu toll ci 26 blessés, 10 blessés, 10 yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu yu grave. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des tamit daal dinañu leen yóbbu fële ca hôpital ngir mën a saytu li nga xamante ne ni moo di seen wërgu yaram. Gis ngeen nag comme ni ngeen koy gisee ni la ci image bi. Ñëpp a ngi fi, muy ñi nga xam ne moo di sapeur, muy police, muy ñi nga xam ne ñoo ñëw aussi ngir ñëw seetaan si. Ñëpp a ngi fi di seetaan, waaye benn maire bi nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljannay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jógee. Nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu diis yi, seeni gaañu gaañu metti lool ba jéggi dayoo. Ñu leen di ñaanal aussi yal na Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu mën a delluwaat ci seeni ay njaboot. Comme ni ñu ko waxee rek, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee, ñoom nee nañu bis bi la di 32 bi moo doon njëkkante ak beneen bis, ci la chauffeur bi rek daal di perte contrôle, ci la daal di rek dal file nga xam ne foofu la dal ba ñu jot a am ñoo xam ne am nañu ci ay gaañu gaañu. Waaye ki nga xam ne moo di chauffeur bi aussi, moom tamit jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu, mu ngi ci loxoy hôpital. Kon bu ñu xaymaa nombre bi ci ñàkk seen bakkan, kenn rek la, muy benn maire bi nga xam ne nekkoon na ci bis boobule. Comme mbokk internet yi, ni ñuy wax saa su nekk, accident yi fi mu nekk nii, gis nañu ko ne mu nekk accident yoo xamante ne ni yu metti la, ndax saa bu ñëwee rek dina faat bakkan wala mu am ñoo xamante ne ni am nañu ci ay gaañu gaañu, ndax ki nga xamante ne ni dafay jóge këram sabab na ngir egg fa muy liggéeyee ci jàmm, liggéey waññeeku eggaat këram ci jàmm. Loolu moo tax ñuy war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne ni moom mooy xew ci kaw tali bi, moom mooy am ci kaw tali bi, ndax jamono yi tali bi metti na, tali bi am na ay risques yi ci nekk, tali bi mu ngi faat, tali bi mu ngi am ay ñoo xam ne ñu ngi ci am ay gaañu gaañu. Tey jile gannaaw 14 personnes yooyu, tey jile keneen ñàkk na bakkanam, 26 am ay gaañu gaañu, 10 la seen gaañu gaañu yi doon lu méttee métti. Li sabab accident bi wax naa leen ko ci sama ay biir yi wax, waaye ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekk aussi ñu ngi jéem a xool ba xam naka la ñuy def ba mën a defar li nga xamante ne ni moom moo fi jot a am. Ñu ngi xaar nag bu dee ministre bi nga xamante ne ni moo la ñu sas wàllum dem beek dikk bi, ba xam ndax dina fi ñëw am déet. Ñu ngi patienté di ko xaaraale, ndax gis nañu accident yi nga xamante ne ni jot na am. Moom tamit mu nekk ku jàmbaare, jot na fa dem xool ña nga xamante ne ni ñoom ñoo ca am ay gaañu gaañu, masawu leen, waaye jaale ña nga xamante ne ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Muy ministre bi nga xam ne moom la ñu sàlloo dem ba dikk bi, gis nañu accident bi nga xamante ni moom moo amoon ba am 14 personnes yoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan. Moom demoon na fi mbir mi amee woon, kon ñu ngi koy xaar ba xam ndax dina am ñëw ci bi nga xamante ne ni am na file ci sortie Maris, ndax moom aussi gis nañu mu ngi def liggéey bu jàmbaare. Mu nekk jeune boo xamante ne ni fu li nga xamante ni moo di dem beeg dikk bi amee problème rek, dañu koy gis ci li nga xamante ni moo di image yi. Kon ñu ngi koy xaarandi file, mais nag ñëwagul. Comme ni ngeen koy gisee ci image bi, bis bi nag moo daal di def accident. Sapeur mu ngi fi, police mu ngi fi. Ñi nga xam ne ñoo jot a am ay gaañu gaañu, jot nañu leen a yóbbu fële ca hôpital ngir mën a saytu seeni ay wérgu yaram. Maire bi nga xam ne moom moo ci jot a ñàkk bakkanam, moom xamaguñu famille wam, ndax ñax famille wam ñëwaguñu fi, mais am na maire boo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Mu doon loo xamante ne ni lu metti la. File la xewee nag ci sortie Maris. Chauffeur bi nag dafa daal di perte contrôle gannaaw ba nga xamante ne ni ñi nga xam ne fekkee nañu ko, nee nañ rek ñaari bis yi nga xam ne dañu doon rawante, ñoom ñoo daal di sookee mbir moomu, accident bi daal di am. Comme ni may wax rek, kenn ñaanul Yàlla di dem naan du ma ñëwaat, wala kenn ñaanul Yàlla di dem naan hôpital laay yeewoo. Kuy dem danga naan maa ngi dem te ñëwaat ak jàmm. Kon boo demee ndogal daal di dal ci sa kaw, nga daal di def accident ba daal di ci ñàkk bakkanam, ndax suñu yaay jooju nga xam ne tey moom moo ci ñàkk bakkanam, bi muy tàggoo këram dafa ne leen maa ngi dem te ñëw. Yàlla ne ko boo dewee ba sortie Maris, foofu la bis bi di këppoo, nga daal di fay ñàkk sa bakkan. Xaaru ko woon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu tey, waxuñu woon que ne bu ñu ñëwee ba sortie Maris fi la ñuy demee fale ca hôpital, ndax dañuy am ay gaañu gaañu, dañuy tàggoo seen kër. Kon ñu ngi dem, ñu ngi ñëwaat. Kon Loolu nga xamante ne ni moo am rek, dañu koy teg ci loxoy Yàlla suñu Borom. Bu ko defee mu saafara lépp. Ki nga xam ne moom moo ci jóge, Yàlla xare leen aljana ay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne ni fii la jóge. Waaye di masaw bu baax a baax ñi nga xamante ni moo di ay mbokkam, ndax metti na, tiis na. Tey ki nga xam ne dem na, ñu woo la rek, amoo ci lenn lu def na accident, ñàkk na bakkanam, wala ki nga xamante ni rek woo nañ la ne la def na accident ba fi mu nekk nii wër gu yaramam dafa daal di sooke lool, mu nga ca hôpital. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu metti la, lu doy waar la. Képp koo xamante ni gis nga bis bii may seen ci image yi, képp koo xam ne gis nga bis bii ni mu jaaxaane nii ci image yi, ah, sa yaram dina daw, waaye sa xol dina tooy, waaye sa rongoñ dina dal ci sa dënn, ndax lii nga xamante ne nii moo jaaxaan nii moo ko rumbax. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir, am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir ngir ñibbi, wala ñu nekkoon ci biir ngir liggéeyi. Tey ñu ñëw ba bis bi def nii, ñu naan kenn ñàkk na ci bakkanam, ñenn ñi am nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, ba jamono yi ñu ngi hôpital tëdd. La doy na waar, métti na, tiis na, métti na ci xol, ndax comme li may wax rek, ku jóge sa kër da ngay tàggoo liggéeyi, ku jóge fa ngay liggéeyi da ngay tàggoo ñibbi, waaye ku jóge sa kër doo tàggoo mukk ko ne damay daal di dee, wala damay tàggoo mukk ko ne dinaa sonn ba dem hôpital. Lu ku ñu ko wax ku nekk, ah, dina la bett lool. Mais nag Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, Yàlla mooy dogal li ni mel. Kon nag dañuy jël lépp rek daal di koy teg ci loxo Yàlla mi nga xamante ne ni moo dogal li ni mel.
En fait, l'accident nous a trouvé en circulation. Donc nous, on venait à l'intérieur du pont. Donc lorsqu'on a vu le tata en train de venir, donc la vitesse qui roulait est trop excessive. Donc c'est là nous on a crié. Et l'autre tata qui était à côté s'est freiné. Maintenant lui, il voulait prendre le virage. Donc là, c'était déjà fini. Il savait que même s'il prenait le virage, il n'allait même pas partir.
L'autre ligne, c'était quelle ligne?
Bon, c'était le 71 qui était garé par là. Donc le virage qu'il a pris, c'était trop. Donc nous, on a crié dessus, hey, haut et fort. Donc c'est nos cris qui ont permis à l'autre tata de s'arrêter. Mais le virage qu'il a pris, c'était trop excessif. Il roulait à haute vitesse.
En fait, il a perdu.
Il a perdu le volant, on peut le dire. Il a perdu le volant. Il a essayé d'attraper les freins, mais ça ne marchait pas. Donc c'est à ce moment-là que le tata s'est renversé au niveau des jardins.
Par rapport à ces accidents, ils sont-ils fréquents sur ce lieu ou pas?
Hein?
Par rapport aux accidents.
Oui.
Il est fréquent sur.
Non, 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 non. Ces genres d'accidents, on vient de le voir au niveau du rond-point MMC. Parce que je sais que s'il avait roulé tout doucement, là, il allait éviter le pire même. Donc, la façon dont on l'a vu rouler, nous aussi, bon, on a essayé de sauver des gens. On est obligé même d'emmener un caterpillar pour pouvoir essayer de soulever la maman qui était décédée même avant même l'évacuation. Elle est décédée à l'intérieur de la voiture. C'est ça quoi.
D'accord, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ndax mën nga ñu wax li nga xam ne jot nga ko fekkee fii, li nga xam ne fii la accident bi amee?
Lu ñu fi fekkee mooy oto bi daw na ay xël, mais pour man dafa perte contrôle, parce que oto mënut a jóge fii daw wàcc fi ay xël. Peut-être dafa amatul frein quoi. Mais li ma metti mooy bu soog amatee, sénégalais laay wax, bu soog amatee nañu ñëw dimbale nit ñi te bàyyi filmer bi. Am na ko xam ne dafa ñëw ne ndaw si wan ma sa mbokk, ma wool la ko, jox ko téléphone, mu dem yoonam. Loolu dafa rafetul. Maire bii dee nii, mënoon nañu koo dimbali ba du dee.
Mënoon maire bu ci dee.
Waaw, am na maire bi xam dafa kepp, moom da doon génn, mais bu oto bi bërëngoo lu si la kepp, parce que mu doon génn ci vitre bi. Mais loolu yëpp méttiwu ma ci. Bu soog amatee, sénégalais laay wax, téléphone du dara, xaalis lay jar. Nañ ñëw dimbali jaamu Yàlla yi te bàyyi film bi. Ñun ñëpp yor nañ ay film. Man mer naa fii, naroon na fay xeex sànq, te am na xam ne rafetul ci Sénégal. Sénégal daal, lan mooy téléphone? Bakkan te yow ki ngay sàcc sax mun sa mbokk mën na ne ci biir oto bi. Nañ bàyyi loolu. Man loolu rek moo ma ci metti. Bu soog amatee, nañ ñëw dimbali nit ñi te bàyyi film bi, amul sens.
Bi ni mu doon dawee dafa am doole.
Waaw, dafa am doole, mais pour man dafa amatul frein, parce que dafa amatul frein. Ba mu laalee frein dafa xalangu. Ba mu xalangu, am na ñu jot a génn sax ba daw, am na ñu jot a génn, am ñoo xam ñoo rëcc seen bopp. Mais maire bi jot a génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy da doon génn, mais oto bi dalaatee siège beeg vitre bi ñoo ko kepp. Mooy maire bu tëdd fële. Mais maire boobu avant moo kii sax mu ngi doon def geste, mais dañ ko war a ñëw dimbali. Nañuy dimbali jaam yi boo soog amatee. Non, bu ñu ñëw ñëpp jàppoon ñu jéem a yëkkati, peut-être mën nañ ko génne. Mais ñii di sàcc téléphone, ñii di ut lu ñu kii, loolu baaxul.
Ci accident bi fi mu amee?
Ah, fii mi ngi am EMG.
Ci rond point bi ñun ay cagman la, ñun ñoo nekk fi ci suuf pont bi quoi.
Non, bi accident bi amee, fi nga xamante ni foofu la ñu war a sauver nit ñi, foofu la ñu ñëw di sàcc.
Mais fa la ñëw di sàcc, n'est-ce pas? Yow boo ñëwee di sauver nit, ñëpp war a jàpp, ñii di ut lu ñu jël, ñii di ut lu ñu seet. Ah, jox ma téléphone moo jox ma téléphone ma wol la sa mbokk, jox ma téléphone ma wol la sa mbokk, nga yóbbu téléphone jàmbur ko xam ne mi ngi si naqar. Loolu rafetul. Loolu daal la ñuy dénoncé. En tout cas ñi ko ñëpp jot, bu soog amatee nañ ñëw di 32 la, bis 32 la.
Bis la ban bis la ban?
Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Oui, man kay li may wax rek moom laay wax quoi. Soog bu amee nag, jaamu Yàlla di ñëw di jàppale nit ñi. Nit ñi dañuy sonn si soog yi. Am na benn gaan boo xam ne téléphone jàmbur la doon jël, te instant xamul fu muy taxaw. Soog na, soge na soge bu métti, nga war a ñëw jàppale ko, di jël téléphone am. Benn gaan moo gis ñun ñoo ko yëkkati oto bi. Oto bi suñ caterpillar moo ko, ñu ñëw dañoo jékki-jékki gis oto bi këpp, suñ caterpillar moo ñëw yëkkati ko.
Mais oto bi si biir fee la dal.
Non, fee la, non, dafa dal fee. Xam naa bi muy wàcc dafa perte contrôle, dafa perte contrôle, perte frein. Bi mu ñëwee dafa dal fii këpp.
Ana chauffeur bi, mbaa dara dalu?
Chauffeur bi dem na, so sapeur yëpp na ko, mais deewul. Benn maire daal moo si wàcc liggéey, mi ngi fële, Yàlla ko Yàlla.
Mais xamagu leen nombre ñi nga xam ne ñoom si am ay gaañu?
Ñaar, non, ñi si am gaañu moom bëri nañ ko, waaw, bëri nañ, waaw, mais benn maire daal moo si wàccagum liggéey pour l'instant.
Accident yu mel nii dafay faral di am file wala mu ngi fii so?
Man moom sar travaux yi laa fekk rek moom, waaw, xaw ma ndax li fi am ndax bëri na wala bëriwul travaux yi.
La wax si.
Instant yi dina gën a garaaw. Ma ne bu du woon ñii travaux yi nii dina gën a garaaw, ndax caterpillar bi moo ñëw. Instant yi kenn mënu woon yëkkati oto bi. Xam nga le problème mooy que ni gis nga lii reewande rek la.
Lan mooy reewande ni oto bi?
Reewande mooy indiscipline dafa bëri biir Sénégal si chauffeur yi. Nit ñi dañoo war a am discipline. Gis nga discipline bu amul si réew, réew moomu du jëm kanam mukk, parce que indiscipline bi bëri na. Il paraît que sax maa ngi dégg kenn di wax naan da doon xëccoog benn bus 71 bi la doon coursanteel, di njëkkanteeg moom. Loolu la doon njëkkanteel, mais nan bàyyi loolu. Bërki démb maa ngi xool sama vidéo, sama portable, gis ay ñaari camion bus yuy njëkkante di def yi def kenn xamul yooyu, parce que lii état bi daf si war a jël ay mesures yu leer. État bi daf si war a jël ay mesures yu leer. Maire baa ngi nii dem na. Lan la ñuy wax? Benn nit nga bëgg sacrifier mbooloo ndax lan? Si indiscipline wala xol bu xat. Loolu moo dul wax. Nit ñi dañuy am tuuti yar. Waaw, dañuy am tuuti yar, loolu mooy.
Chauffeur bi dafa perte li nga xamante ni moo di contrôle.
Mais day perdre contrôle parce que allure bi ngay wàccee fii di ñëw, da ngay perdre contrôle, parce que man bi may ñëw, maa ngi ñëw gis ñëpp ngi daw, affaire bi ëlbatiku ñëpp, mais kenn mënul yëkkati oto bi parce que tellement que boo xoolee oto bi nu mu écrasé woo nga.
Boobaa nit ñaa ngi ci woon ci suuf.
Ah.
Toon bi noonu nit ñaa ngi.
Mais ñi ngi si woon. Maire bi tey décédé nii tey, affaire bi si dënn bi la oto bi dal nekk, si dënn bi la nekk. Xam nga si affaire bi si kawam la tegu nii. Xam nga fer bi dugg si bopp bi ba benn grand moo mujj génne fer bi si bopp bi. Mais xam nga loolu, maire bi kii tey lan la ñuy wax njabootam tey? Lan la ñuy wax njabootam si lan si lan?
Loo wax sëñ bi, soxna si? Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi la fay bu baax.
Ndax accident bi fii la la fekk?
Waaw, ñun suñu garage fii la, dañu dégg bruit bi rek ñu cëppeelu ñëw def intervention quoi, mais franchement métti na trop waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne ni moo di accident bi nga xam ne moom moo fi am?
Waaw, fii moom changé ñun luñ la wax rek am na lu ñu bàyyi quoi, ndax ñu bu ñu ñëwee gis nañu nit ñi si biir oto yi, ñu def intervention avant ça pour ñoom moom def nañ lu ñu mën quoi. Ba maa ngi sax c'est la blessé après que soo ko yëg quoi, parce que maire bi, femme bi, waa ji la expliqué léegi, oto bi si dënn bi la wàcc, dafa kepp. Même chauffeur bi tamit bu gris bi yéexoon ñëw duñ ko gis parce que dafa kepp quoi. Après si la nga peut bu ñu gënee ñëpp nag si la chauffeur kii sapeur soog a ñëw. Mais aussi tamit may ñaawlu tamit li ñuy def si tali bi, ñaanoo trop, parce que tali bi méttiwul quoi, jarul daw daw yenn yi wala jékki jëkkan nit doo dëkk lu sa wërsëg. Yow yaa ngi ni benn nit lor addunay personne tey jii noo koy mën a waxee léegi, métti na trop. Ah, désolé quoi, s'il te plaît. Waaw, ba man daal li ma mën a identifier si ay personnes yi gars war na mat cinq personnes ak benn mort bu mos a gis koo xam ne dee sur le coup.
Mbaa amul ay xale yu nekkoon ci bis bi?
Non, ay mag la. Oto bi bis bi taxu ko fees noonu quoi. Taxu ko fees noonu.
Bis la doon njëkkanteel moom?
Waaw, am na benn 71 bu jógee, xam naa fi mu jógee ne dafa jag aller te fi mu ñëw fii descente la, te bu ñëwee fii da rond point la ci yem, te rond point dafa yaatu. Mënoo bëgg a def li nga def bëgg a si rond point mënul nekk.
Kon daal oto bi moom dafa daal di këpp rek si biir.
Moo ko si këpp ko ba jaaxaan ka lay def, parce que ñun ñu toog seen atelier dañ jege dëgg biir wi, bu ñu yëgee ci mais bi gis oto bi jaaxaan rek ñu cëppeelu. Maa ngi ñi fi jëkkee ñun ci lañ bokk. Même femme bi ma lay wax na sama xarit bi taw fële moo dindi wañ bi si bopp bi. Waaw, bopp bi ma.
Génn àdduna.
Si tamit bis bi yëpp mën na si dënd mi reposé, tànkee nekk ca kaw boo gën
Chauffeur bi moom anamu?
Ñu noo ko génne parce que chauffeur boo xoolee bu nekkul woon gris bi lu mu yëkkati noonu, chauffeur bi duñ ko gis.
Kon kenn nit rek moo ci ñàkk bakkanam.
Pour l'instant li ma gis nag kenn moo dee quoi, mais am na blessure yu métti yoo xam ne ay bopp yu toj moom métti na trop.
Waaw, c'est trop quoi, mais nag yàlla
Message bi ngay lancé, ndax tali bi fi mu nekk nii gis nañu accident yi bëri na, saa bu ñëwee rek daal di def njombe.
Lenn rek moom mos naa xarit, balaa ñu mën a wax ay accident rek fekk jëye am. Lii dañ si teel jël seen matuwaay bu yàgg. Barke dem xam nga dem maa ngi seetaan benn vidéo si télé bi, am ñaari bis yu doon jëkkante. Loolu lépp nag il faut que état bi taxaw ci. Ñii oto yi yëpp ñu ay mala, ñi nga xam ne ay nit la ñuy yàpp, ñii dañuy dem liggéey def seen soxla, ñoom tam li ñuy liggéey nekk teg si yoon, ndax la ngay liggéey si sa njaboot nga koy yóbbu. Nag il faut état jëm si taxawaayam. Permis à point yooyu si li ngeen wax nañ ko appliqué dëggal ko, mais wax kese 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 kese.
Merci.
C'est désolé quoi.
Merci.
Léegi ëpp na tali bi ñu ko def rek, ëpp na léegi bi rond point bi nekk war na mat 20 ans ou 30 ans. Te ñaata yoon c'est rare nga fay gis accident bu mel noonu si dawal yi nii la rek bu ñu waxee loolu. Parce que tamit que bu ñuy def di defar si tali yi, parce que nit ñi ñoo tax di jéem a seet. Nee naa leen daal problème bi yëpp indiscipliné rek moo ko indi.
Jàpp ni problème bi réel mooy problème comportement.
Comportement la, comportement moo indi loolu, du leneen. Waxtaan wax dëgg ci la, nañu waxante dëgg. Nit ñi ku si nekk da nga koy seet ne bii doon yow ngay dawal oto, nga xam ne si ma ko defee lii mën na ma ci fekk, war nga mën a moytu loolu, parce que waroo mën a xaar sax ñu naan la eh wala eh. Loolu mooy problème bi.